Mbokk mi étudiante la boo xam ne mi ngi wootee France. Nee na dafa am saabu boo xam ne dañ caa bind ne liñ ko defaree mooy bokk na ci bokk ci liñ ko defaree mooy xorom boo xam ne ci albaxrul mayit lañ ko jële. Muy laajte ndax saabu bu mel noonu dagan na jullit bi jëfandikoo ko, ndax dafa dégg ñu ko wax ne ko jullit sañu te jëfandikoo saabu boo xam ne loolu daf caa am. Mu ci bëggoon ci ay leeral. Wa jazakum allahu xeyran.
Alhamdulilah, albaxrul mayit day géej la goo xam ne gu siiw la, nekk fële ca al Urdun, Jordanie. Nekk géej goo xam ne gu xóot la, mooy géej gi gën a xóot ci àdduna. Maanaam bu dee da ngaa taxaw ci kaw suuf, digganteem ak xóotaayu géej googee dafa jéggi dayoo lool. Loolu moo tax mbell yi gën a bari yoo xam ne yu am ci suuf la day diig ci biir géej googee, ba tax na li fay jóge ci xeeti lu ñuy jëfandikoo luy faj aw yaram bari na lool. Boo fa demee sax da ngay gis ay entreprise yu taxaw yoo xam ne ay pharmacie ci boppam lañ taxawal foofa, yoo xam ne fa béréb ba lañ koy liggéey, jël garab ya teg fa. Ay saabu mën na caa bokk, ay crème mën na caa bokk, ay yoo xam ne doomu aadama yi fajoo lay doon. Mosuma dégg nag kenn ku wax lenn loo xam ne luy tax loola bañ a dagan ci jullit la. Maa ngi nii di ko door dégg ci laaj bi. Xam naa ne xëy na boroom laaj bi mën naa laaj fa mu ko déggee ñooñu lan moo tax ñu bëgg koo xaraamal, ndax kat mbir yi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy jëfandikoo lépp ci xeeti jëfandukaay yi ñuy lekk ak yi ñuy naan ak yi ñuy sol ak yenn roog yooyu lépp la cay cosaan mooy lu dagan la, li feek indiwoo luy wane lii dafa xaraam. Te loolu de wax dëgg Yàlla mosuñoo dégg ñu wax ne saabu bu jóge ca albaxrul mayit mu daganut ndax nangam ak nangam ak nangam. Kon dañuy jàpp ne rek lu dagan la ba ñuy gis firnde joo xam ne moo koy teree dagan. Wallahu taala aalam.
Kon alhamdulilah.